Dàll yi baaxul. Kaay baaxul. Wala boog noteero noteero. Dama wàccel verre bi tuuti. Salaamaaleykum. Sama waa ji, nuyu naa la.
Oui, fay naa la fa.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant.
Ko àndal ku ne ci oto bi?
Caatu Piol.
Men xale bu bari mbooloo mi.
Waaw, noonu la yàlla.
Mën a bëre. Tey bis bi nu ngeen lu mu laaj?
Waaw, dal rek, dal dal rek, incha Allah, ak ñëw jël si ndam li rek, incha Allah, waaw.
Bridel bi pour lan la?
Non, pour naan la.
Non, mais importance bridel, temps yi dama gis gars yi dañuy yàq bridel la, dañ koy sotti mbëri rek.
Non, du yàq. Gars yi xam nañ la ñuy def.
Kon bu meew tuura ndam ñëw.
Waaw, ci ku xam. Waaw, ci ku xam.
Secret bridel.
Ah, yàlla baax na.
Xeer bi ci biir leket bi nag?
Waaye xeer bi xeer la rek. Billaahi, man damaa xam sax.
Xam nga lépp.
Bañ a loolu.
Da ngay làqatu rek. Xaaral ma gis mbër mi. Général, mbër bu tollee fii war a dugg si dungule dugg ci biir stade bi, lan lay yëg moment bi?
Kontaan, neex.
Neex.
Waaw.
Mu ko ndam di yëg neex.
Waaw, da ngaa bëgg làmb, mooy sa option ci àdduna. Waaye boo déggee nii noo war a def, boo neexul da ngaa ragal, boo neexul bëggoo làmb ji. Man ma doon jóge sama kër di jooy ba stade, waaye su ma déggee nii rek kontaan na asafula.
Lu tax ngay jooy? Da ngaa tiitoon?
Non.
Lu tax ngay jooy?
Am na ñu lay saaga ci biir làmb ji boo préparation. Say xarit dina naan nangam, boo déggee ñaari version yi noo war a def, doo bëgg a rusloo sa xarit te bëgg nga rusloo say noon.
Te ku mën a rusloo say noon doo vainqueur. Général, maa ngi yow waxal maa ngi moom di la day neex.
Jégal leen ko moom tuuti rek.
Ah, reena dafa maa xam ma xam ko xamante la. Caatu Piol bi, Caatu Piol bi.
Dama lay may lii.
May ma ko rek. Tey da ngay bëree, gox bi yëpp génn ànd ak yow, wane ni relation sa cër ci làmb am nga ko, tax xale yi dafa am foo leen toll. Tey booy ñëw ci stade bi nii, ban yëg-yëg ngay am?
Sant Yàlla ak muñ ak moytu ak drapeau rouge blanc bi, dëkk bi, ASC bi, Grand Médine, ndax su ma jógee ñu jug. Kon ñooñu aw ma seen fay. Arafat, Grand Yoff, xar Yàlla, Géejawaay, Tivaouane Peulh, Kër Mbaye Fall, Parcelle 1 ba 26. Man su ma jógee àdduna jug. Kon tey tekk ak tey rek laay bëree ba Yàlla may ma ndam ak jàmm. Yàlla mu yor ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam.
Damay gis champion ci làmb mu nekk mbër mu mag, du bari supporter, mais yow nga nekk xale, mbooloo mu bari topp la. Xale yi loo leen defal?
Ma ne la loolu noonu, sant Yàlla ak sama ñaanu jantal Mara, sama ñaanu waajur, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, mu fekkee sama njëriñ, ak tamit jël lu mag ñi moom ma jox leen ko, ak lu ndaw ñi moom ma jël leen ko jox leen ko mu sëkk, mooy respect bi. Ak xam nga di sàq si ñoom tamit taalibe, ndax man taalibe rek laa leen di ñoddi, du ma leen ñoddi leneen lu dul taalibe, ndax tey gannaaw Yàlla ak yeneen bi nu ma mel ñoom la. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñii ñëpp, aw ma seen fay. Yàlla ma am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Combat bi dina gaaw.
Incha Allah, si kàttanum Yàlla. Waaw, bu soobee Yàlla, man maa ngi diriger. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek. Di bëggee waa Chambre 10, Camp Pénal, Cap Manuel, bëggee naa ñëpp. Di bëggee sama doomu ndey Moussa Thialaw, fu mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla génne, sama pël bu xeesi boy sow ak xale yu ndaw ak paay ak maire ñëpp. Jërëjëfati, jàmm si yéen.
Jaajëf champion. Kii mooy Niang Ballo, xale bi bu génnee di bëri, mbooloo bu bari dañu koy topp. Ñuy jóge Parcelles, ñuy jóge Cambérène, ñuy jóge fu nekk ñëw dooleel xale bi nga xamante ne buy bëre si waaye kër dóor dóoraat yëpp dañ koy am yaakaar ci moom. Mu nekk xale boo xamante ne mën na géew, waaye mbooloo mi koy topp maara day taali jéggi na daal. Te damay wax saa su ne ni làmb, xale yi bu ñuy jóg mbooloo di leen topp, da leen di dooleel ci lu bëree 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 bëri. Giro Seras bi noonu ci wet Giro mii moo war a bëree Abou Diassé fii le 9 décembre. Laa ilaaha illallaah, sa xarit ñëw na de. Ñang Baal.
Sama doom.
Sa doom day ñëw na.
Pare nañ fépp.
Doomu day ari.
Mun doo jëw mais njuddu jéeri la, pël bu déggul.
Ah, déggul.
Njuddu jéeri la, mais maa koy làq. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu quoi. Lépp lu ñu doon def rek def nañ Yàlla nag moo yor ndam. Di ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam.
Am na benn combat bu ma la jël fii muy dem ci digg géew bi, nga ne ko ngir Yàlla dalal, boo dalee ku ne ci làmb yaa ko man. Te keroog gis naa ni résultat boobu feeñ.
Mooy loolu.
Tey nag
Ñu bëri dañ koo xamul quoi. Pour ñoom xam nga sa waay xeex mais sa waay champion la, bërekat la, daanaka lépp lu mbëri di def amaana daa amagul chance bu bëre bërekat wala ku ko ñeme, mais loolu yàlla na Yàlla suturaal.
Combat bi passé bi muy génn fii.
Bon, am na mbër bu yegg si. Njambaan a ngi noonu. Njambaan bu ngeen gis ana.
Waaw, ñu ngi nii door a ñëw.
Tey da ngeen a teel a ñëw.
Non, dañuy teel a ñëw, dañuy ñëw pour lamb tey, dañuy lamb. Te dañoo jël lépp teg ko fële. Barki Serigne Touba Mbacké. Di ñaan sunu borom mbaar mi tey mu ànd ak ñun may ñu ndam. Lamb ji ay millions lañ ci def. Barki Alaaji Fallou Mbacké, duñ comédien kenn léegi, dañuy lamb comme ñëpp. Dañuy lamb comme ñëpp léegi. Gis nga lu ñu topp yëpp tey. Dañuy lamb comme ñëpp.
Laala ma Cheikh Assane, xaw ma Ousseynou waa, laala ma verre bi ci ginnaaw, laala ma verre. Ana sa waay? Ay de añ ngeen ba lu ngay añee?
Ceebu jaga boom yaax.
Wàcc ma verre bi tuuti. Non, billaay wallaay, champion gi nii.
Da ngaa bàyyi jàmbaar.
Ah non, jàmbaar bu lu ma leen a bàyyi.
Si kanji am na doole de.
Mais Boucher tey dama gis Boucher bu sérieux. Boucher bu concentré wu teel a ñëw ci bis bi. Mel ni bi Boucher place am ci làmb daa ñëw pour jël.
Incha Allah ci kanam tuuti bu neexee Yàlla. Incha Allah. Jili. Dama bokk ci làmb.
Boucher, bi ngay génn ci sa kër, lan nga njëkk a xalaat tey?
Dama laa mere.
Mel ni Boucher comédien bi ma doon.
Dama laa mere, mais da ngaa waroon ñëw jël mbooloo mi. Li ma génnee tey kenn mosu koo génnee Géejawaay.
Ñu dem jili nga
Daje ci biir.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.